Tàmbali joxe résultat second tour bi, ñu ne déetawaay Abdoulaye Wade woo Macky Sall di ko félicité ni moom moo gagné. Mel na ni Sénégalais yi loolu dañu doon xaar, ndax fii ci Ndakaaru nit ñaa ngi woon ci mbedd yi di manifester ngir wone seen kontante.
Doxantoo ba muy neex ñu indi lacrymogène grenade yi, loolu safuñu ñun liñ la wax, loolu am ci réew mi.
Ñoo ngi sant Yàlla, yonent bi la wax di wàccee Macky yéeg lii la ñu amoon.
Bu loolu weesoo, teg ci Macky Sall woo presse bi yépp ci wetam nag, ñu ràññee ci leader politique yi ko accompagné woon ci second tour bi. Macky Sall nag moom nee na victoire bi Sénégalais yi ñoo ko moom.
Bi ñu wootee, woote bu rafet la, ndax def nañ ko ci ngor, def ko ci jàmm ak salaam. Loolu nag li muy wone mooy Sénégal tey amul benn réew bu muy naw ci wàllu taxawaayu démocratie.
Fi mu toll nii mën nañu jàpp ni Macky Sall moom mooy njiitu réew mi, waaye rek nañu gis itam ne peuple bi moom yaakaar nañu loolu ci moom ndax mu génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekkee.